Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Voilà gars yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen toppal li nga xamante ni moom mooy actualité làmb ji. Booba tey yéen ngi gis li nga xamante ni moom mooy face à face yi. Booba tey yéen ngi gis li nga xamante ni moom mooy duplex yi nga xamante ni ñaari mbër ñu ngi koy amal. Tey ñu jàkkaarloo kenn koo xamante ni mi ngi bokk ci Tapha Tine, jege ko lool. Balaa ñoo dugg ci waxtaan, dañ koy bàyyi mu présenté wu, ñu dugg ci li nga xamante moom mooy waxtaan bi. Soxna si, nuyu nañ.
Fay naa la. Maa ngi si jàmm.
Kanam bi dafa kii la da ngaa tiit?
Tiit? Kan moom may tiital? Du Balla Gaye de. Balla Gaye, Balla Gaye moom tiitalu ma moom.
Xoolal écran parce que nii nii dafa mel ne nga xaw a waaw nu mu demee ni waaw Bawol yi bëgguñu lii.
Waa Bawol, waa gis nga ñoo ngi koy waajal de, mu nekk bés bu ñu ñor nag, muy la 21 juillet.
Tey boo ñu doon wax ci wàccaay bi nga xamante ni bëgg ngeen ko ak yéen a ngi koy préparé, lan nga ñuy wax ci wàccaay bi?
Waaw, waajtaay bi moom presque pare nañ, ndax loo xam ne da nga koy waaj ay mois ba mu des ay jours, kon loolu jaratul sax ñuy wax ay préparation.
Nan ngeen gisee seen mbër? Nu ngeen gisee Tapha?
Mbër bu pare rek lañ gis, mbër bu engagé boo xam ne victoire rek moo ko ñor, leneen ñoru ko.
Lan nga koy wax?
Tafa, Tafa, est-ce que lu ma koy wax ci micro yi laa koy wax?
Mais genre tey ba xam mu indi xeex wala mu indi bëre, parce que tamit ku xam Balla xam ni mënee na fu ne.
Lañ koy waxtaanee, du si micro. Li Tafa di indi digganteem ak Balla Gaye, du si micro lañ koy wax de.
Parce que ñu bëri dañ naan Tapha dafa ragal Balla.
Loolu xam nga ñan ñoo koy wax? Supporteru Balla Gaye yi. Mais amateuru làmb yàgg suivre làmb xam nañ dañu ne Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye. Tapha Tine calculé wul sa Balla Gaye, calculé wul sa Balla Gaye. Te le 21 juillet, gaynde bu ñuy wax ci Balla Gaye na dëggal boppam.
Kon pare ngeen daal?
Pare nañ ci côté yëpp. Xam nga ñoom ci mystique lañ ko teg, ñun ci doole lañ ko teg, entraînement la ñu teg làmb ji.
Yéen fu ngeen teg ni ñoom mystique lañ ko def? Parce que tamit tërën nañ de.
Parce que premier làmb ji dañoo ne woon dañoo jàppoon loxo Tapha Tine, moo tax ñu daan ko. Le 21 juillet nañ jàppaat loxoy Tapha Tine.
Léegi kon bii baa yéen it pare ngeen pour côté boobu?
Côté yëpp lañ pare. Xam nga làmb, soo nee làmb rek jeexal nga wax ji, muy côté entraînement, muy côté mystique, ndax làmb mënul dem sans mystique. Kon ñoo ngi ci côté yëpp.
Waa Géejawaay yaa ngi dégg ngeen, nee na pare nañu li nga xamante ni moom mooy le 21. Gis ngeen ko, ñoom ñëpp taxaw nañu sol seen Lacoste Tapha Tine, def ci li nga xamante ni moom mooy photo bi, mu ngi rafet macha Allah. Ñu war a xaar ki nga xamante ni moom mooy mbër bi. Tey bu fekkoon am ngeen benn message boo xamante ni da ngeen koy jàllalee, tey bu fekkoon am ngeen message boo xam da ngeen koy jàllalee staff bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jegeñaali mbër yi ba ci supporters yi, lan nga leen di wax?
Instant yi boobu benn message rek la ñuy jàllale, mooy côté autorité Bawol yi, ñu ñëw jàppale Tapha Tine, ndax Tapha Tine Bawol la représenté, représenté wul benn kër. Kon instant yi lamb ji 3 jours moo ci des, gisaguñu benn soutien autorité Bawol. Kon nañ ci ñëw jàppale seen doom.
Li Yoon, parce que tamit ambassadeur la foofu nga xamante ni moom mooy ca Bawal. Waaw, doomu Bawal la. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité Bawal yi war nañu koo geestu. Mais démb ba léegi dañoo gis benn vidéo buy jàll ci xale yi nga xamante ni ñu ngi génn naan Baye Ndiaye dafa favoriser Balla Gaye. Yéen loolu na ngeen ko jàngatee en tant que.
Loolu ñu koy wax, ñi koy wax mooy ñu dul suivre làmb. Baye Ndiaye moo tëgg làmb ji, Aziz Ndiaye di magam, ñu bokk ndey ak baay. Ñooñu ñun lan lañ leen mun a tere ci biir stade bi wala ñu tere? Ñooñu dañoo ànd ak Balla Gaye avant combat Tapha Tine Balla Gaye. Kon loolu ñi koy wax mooy ñi xamul, mais ñun ñi nga xamante ne ñoo jege mbër mi, nekk ci mbër mi, duñu wax loolu. Baye Ndiaye ak Aziz, lu ñu neex nañu def, mais le 21 juillet loxo Tapha Tine la arbitre di yëkkati.
Pare ngeen daal.
Côté yëpp.
Yaa ngi bàyyi xel VAR.
Déggoo ma de, man kenn mosuma VAR ci làmb.
Yaa ngi bàyyi xel VAR.
Man kenn mosuma VAR ci làmb, te presque groupe yuy wax làmb yëpp maa ngi ci.
Gaay waxal gaay ñu préparé.
Taxaat ñu tur.
Siga bu Tapha Tine, loolu moom ñëpp a ko xam.
Waaw, kon dara, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa turu ak sa sant, di nuyu képp ku fi teew, di leen jéglu ci tardement bi fi am ak yëpp. Bon, di wax ne kontaan naa ci ndaje bi tey, di sant Yàlla bu baax nag ci xéwal yi muy wàcce instant yi nii, di sant bu baax, di sant aussi suma ñaari waajur bu baax, di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, tey kontaan bu baax ci bésu tey bi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant staff bi fi nekk nii. Daouda mu ngi nii toog, Elas mu ngi nii toog, David mu ngi nii toog. Boo ko tuddee tudd Eric Favre rek, lépp mot na quoi. May sant aussi président écrit bi, mu ngi nii toog, Papa Thioune mu ngi nii toog, suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog, muy Mohamed, ma koy nuyu, di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii, di nuyu aussi Super Titi aussi. Waaw, bu loolu weesoo, di nuyu suma champion yi nekk fii, muy Ndiaye Tine carrière, Ablaye Ndiaye Robert. Waaw, di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal, di wax ne bégg naa ci ñoom. Ku ci am combat, yal na nga gagné, ku amul combat, yal na la ko Yàlla maye. Mooy suma rak yi tey, boo limee ci ñoom rek problème day am quoi. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéenee. Di nuyu aussi président Elimane. Waaw, moom boo ko tuddee, maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi. Kon président, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant ñëpp daal, di rafetlu jeetaay bi. Masek aussi maa ngi lay nuyu, Socé Mané. Waaw, suma coach su entraîneur Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu, ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporter yëpp. Képp kuy bëggee Tapha Tine, maa ngi lay nuyu. Képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan, maa ngi lay nuyu. Ñi may ñaanal te xaw ma leen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ñaan dafa yaatu, dafa am ñoo mën a toogal, am ñoo mënta toogal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ibakan, maa ngi lay nuyu. Yow bu ma la nuyoo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga nuyul ma journaliste fii nekk yaa ko Boucar, daanaka mot na quoi. Yow suñu doyen nga, comme ni nga ko waxee, suñu carrière fii la la fekk. Waaw, diiraa ñuy dawal vélo ba Yàlla suturaal ñu, ñu xaw a am tuuti oto, lépp sa kanam la quoi. Comme ni nga ko waxee lépp léegi nii, noonu la demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu aussi mondu lam yëpp. Waaw, bon, di leen déglu. Bon, après ñu dem ci question yi. Voilà, loolu la quoi. Oui.
La question
Mais comment organiser ça? Ma ne comment organiser ça?
La question nag tey qui brûle tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse, faut pas que mu def open press comme ni ko tey say supporters bëggee. Tey gis la nga ñëw sumeeku, entraîné, def sato, vraiment defoo physique, saafonteeg ñoom. Lan moo sabab tey Tapha Tine ñëwul def li nga xamante ne moom open press, bu préféré def point de presse bii nii? Lu sabab loolu?
Marie, maa ngi lay nuyu. Siga Dione, Marème, maa ngi leen di nuyu, ñii su may jigéen lañ. Caanaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Refane.
Fa lañ juddoo aussi, ñëw Dakar fii, waa Medina dalal ñu. Ñu yaroo entre Niacoulkol, Rebeuss, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi, maam fi sees aussi, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo suma koñ, waa Rufisque ñëpp, di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi, séeréer si, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma koy waxee, képp ku naan kàmmee futum na, ñu ngi lay nuyu di leen wax ne combat bi seen combat la. Maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi, soose bay nunkee, xam nga.
Modou Khoule.
Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu tonton Modou Khoule Tengeej aussi, voilà. Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga loo gis lu ne cant la quoi, ak la mu tombeel. Waaw, lii nii la ko Yàlla boge, nii la amee, mbiru suñu borom la. Deme na ni dañ koy sant Yàlla. Tapha Tine staff la yor, di am ñu muy déglu, du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi. Écrit la ñu nekk, mbooloo lañ. Tey ñoom lii la ñu décidé, point de presse, loolu la ñu def. Tey bu ñu doon open presse la, guddi guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu. Kon lii la Yàlla dogal tey, nañ ko nangoo ne xam ne lii la Yàlla dogal, open point de presse lañ def, voilà.
Staff bi dafa am lu ñuy tiit, dafa am lu ñuy ragal, ba tax tey nanguwuñu jël ay seen initiative organiser li nga xamante ni moo di open press, parce que am ñu jàpp ne dañuy tiit bu ñu invité leen ak yu demee noonu, moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse.
Non, fii Sénégal la. Fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam. Boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel, xam nañu fa nga jëm. Fii Sénégal la quoi. Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal. Ñoom xam nañu ma, dama leen koy wax. Ñoom seen bopp, ñoom ñii képp képp, voilà, képp ku ma ciy waxal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñi may waxal téléphone boog wala ñuy changé audio, dama ne leen man ci làmbu làmb, bu ma nit jéem moytuloo dara, bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la. Déjà comme ni ko Abakan waxee, bu ñu amut expérience ci lam same, bu ñu yóbboo ñu dem Refane, Yàllaa ngi taw nii, suuf sa yaatu na, ñu dem béy noppal nit ñi quoi.
Waaw, man sama première question si Tapha Tine. Tapha Tine, lan nga mën a rassurer ce public ci combat importance bi nga jëm le 21 juillet? Est-ce que Tapha Tine bii lépp lu ñuy xaar ci moom tey mot na?
Iba, lamb moom lamb la rek, mënul weesu lamb. Xëy na nag niveau yi day oppante quoi, mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal. Combat bu nekk yow lépp teewee nga ko. Sama combat ak Balla Gaye, dégg la, combat la, combat bu mag la, combat bu rëy la, mais nag mënul rëy rëy ba dépasser suma combat contre Eumeu Sène wala contre Bombardier. Lam la nag, c'est des champions bu mag a mag, ma nangul ko ko te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si kawam, mais mënul weesu làmb. Ak lu la waaye mën di wax, combat la, combat bu ma respecté, bu ma jox cër, combat bu ma bëgg, te ñii ma àndat di liggéeyal xam nañu lool. Kii chaque 4 heures du matin la ma yee Abidjan. Booy yi may àndat moyen de 70 kilos la, ay combattant MMA ñuy def king box. Chaque 4 heures du matin laa yeewu dem dawi, lundi ba vendredi. Dama liggéey ci combat bi, dama ci liggéey lu bëree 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 sax à cause de David.
Sama deuxième question mooy ma terminer: lan moo changé ci Tapha Tine 2013 ak Tapha Tine 2024? Lan moo ci changé?
Waaw, bon, mag fi rek, mag, xam nga mag day am expérience, day am par rapport ak ni ñu doon bëree bu jekk ak léegi, c'est pas le même, du doon benn, du mën a doon benn quoi. Oui, loolu la.
Waaw, ñu gis Tapha Tine ci combat bi, Bawol kenn ëppalewu leen ay techniciens. Boo tuddee Zalo, Mbaye Diouf doy na exemple. Gis combat bi nga woo leen, ñu leen entraîné. Mbaye Diouf nee na bokk na ci nga xam ñoo leen entraîné ci combat bi. Est-ce que mën nañ xaar comme contre Boy Niang, jox la ay consignes nga appliqué ko nga génn ci? Est-ce que ñu ngi xaar seen consigne yi ñu la tàggat ci combat bi nga ñëw appliqué ko, wane beneen xar kanam ci combat bi?
Mais Wuli, maa ngi lay nuyu aussi, ah, maa ngi lay béggee bu baax, di sant aussi sa sponsor Cobra. Vraiment combat bi jàpp na ci, def na ay tranga yu bëri. Tey ñëw nga, voilà, indi nga fi tranga encore. Mais man li ma ci gën a neex mooy tey dama génne suma xaalis ñëw jënd, participer ci entreprise bi, parce que defal nga ma, defalati ma, c'est normal. Tey ma ne la Wuli jaay ma.
Voilà, kon mu ngi noonu quoi.
Contribuer.
Oui. Dembélé, maa ngi lay nuyu. Laaj bi lan laati sax comme ça?
Lan moo changé ci sa façon lutter?
Ngay bëre, est-ce que tey tax da ngay ñëw bëre confiance?
Ah ok, waay, maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo, Mbaye Diouf. Donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement ak ñoom Ili Soukay ñëw di jàpp ci, xam nga, comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu, yàgg nañu ma entraîné, yàgg nañu ma wax lu baax, defal lii, ma def lii, am ci résultat, ma koy rafetlu. Comme Bawol léegi am na lépp, la res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek. Bu ñu leen di déglu, yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jële quoi. Te man Tapha Tine su may grand frère lañ, dama leen doon supporter. Yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière, ñëw di assister sumay entraînement, bokk suma staff, di ma digal may def, Yàlla di ma may ndam. Kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi, vraiment.
Donc beneen question bi moom mooy que Balla Gaye xaw na yàpp mbax Bawol, daan na la fa, mu daan Maam Góor, mu daan Mbaye Diouf. Est-ce que bii yoon Bawol pare na pour won Balla Gaye que jeex na?
Non, boo ko jàppee noonu rek da ngay juum quoi. Man ñaata nit laa daan géejuwaay? Man sama carrière boo xool géejuwaay la, ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk. Loolu c'est pas argument quoi.
Beneen question moom mooy Tapha Tine, mënee nga plaqué lool, daan nga fi ay champion ci placage, mais gis nañu aussi adversaire yi bëre dañ la daan ci placage te nga mënee lool. Balla Gaye daan na la ci placage, même Ama Baldé mën nañ jàpp ci placage la la daane. Est-ce que bii yoon bu Balla indee placage, Tapha Tine am na lu mu indi ba loolu dina ko réussir?
Non, xam nga lamb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg rek quoi. Da ngay indi bëre, indi xeex. Mais waa ji comme que nee nañu bëre la mu ne, dama koy fekk si bëre bi. Comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème. Léegi damay dem jaxasoo ak moom, bëre ak moom quoi, incha Allah waaye.
Mais Tapha Tine, combat bii nii, nit ñi dañ xaarandi xeex, xaarandi bagarre, xaarandi rag, nga andi fi gartombe, andi fi saakaande. Mais Tapha Tine lan la, ban slogan bu bees la war a andi ba nit ñi xam ne kii tey bu arbitre sifflé dina dagg jénge yi, attaqué Balla Gaye, xeex ak moom?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, Tapha Tine moom xam nga façon slogan bu ne indi na ko fi. Yaakaar naa loolu
staff bi rek.
Lépp la mën.
Loolu ay yëfam la quoi. Bon, comme ni ñu koy waxee rek, staff laa am. Lamb dafa am lu mu laaj. Tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi, même moom mënul xam lan laa indi, man mënumaa xam lu mu indi quoi. Il faut ñu laalante something, ku ne xam lan la quoi. Te lambit noonu lay demee.
Mais yow lan nga nar a andi, yow lan nga nar a andi?
Non, li may indi Boucar du ma la ko wax, sama yëfi bopp la quoi.
Ah.
Yee.
Doo andi gartombe, doo andi saakaande?
Non, yooyu yëpp su may slogan la. Damay indi gartombe, nappaaje, xam nga, gartombe takk ci rib, ak beneen bi may indi génne woon Côte d'Ivoire, nan la tuddatee?
Waaw. Yaa ngi bëree combat bi nga xamante ni adduna yëpp nee nañ yow yaay favori. Adduna yëpp, ñun ñëpp nangu nañu combat bi, yow yaay favori. Moom sa adversaire bi nangul la ko ndax dynamique bi nga nekkee. Est-ce que favori boobu noonu diis na ci sa kaw wala oyof na sa kaw?
Moom laa wax bu yàggul ci presse bi, man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul, parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am, outsider bi ñëw def différence tout le temps. Comprendre nga? Lamb la, lamb laay def. Yéen presse bi, bu leen neexee, ku leen neex mën ngeen ko jox favori, mais man du ma def sama bopp favori. Voilà, mu ngi noonu quoi. Sport laay def, lamb la, daana ma ñor, dem daan suma adversaire, xam nga, dem féete sama victoire ak sumay fan su quoi. Voilà.
Mayel keneen nag, mayel ñeneen.
Bismillah.
Ku bëgg question?
Par rapport ak waa CNG, heure bi, ndax ak mën ngeen jàpp ndax Tapha dina teel a ñëw ak heure bi tamit?
Waaw, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare rek, looloo fi sës. Parce que booy xool ak air bi,
Répété waat ko waaye dégguñu.
Teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare, lii nii la demee. Voilà, mu ngi noonu quoi.
Ndax ci nawet la ñu nekk.
Waaw.
Teel a dugg marché.
Teel a pare.
Lii nii la demee. Waaw. Waa ji na xam ne ñun xaaruñu ko ci dara. Kay wax ay waxam gaaw ak yeex moom la engagé. Man Tapha Tine xaaruma ko ci dara. Man li ma liggéey laay ñëw appliqué. Dama bëgg bu ñu dalante étincelle yi mel nit mbojum kaane. Voilà, loolu laay xaar ci moom, incha Allah. Waaw.
19h15.
Waaw, lii lu ñu indiwaat la rek. Ñun ku ñu xam-xam ne Medina lañ dëkk, dañ doon seetaan lamb bu pare jant bi doog a soo Iba Mar, voilà, muy noonu quoi. Dañuy doon seetaan lamb ñuy doog a julli timis. Kon mën naa ne lu ñu indiwaat la rek quoi. Règlement la boo xam ne ci état bi la jógee, ñun ñëpp nañ ko boole respecté. Loolu la quoi, amul leneen.
Tapha, ñu ngi ziar, ñu gis nga dem ci Eumeu Sène karawaan def Bawol bi yëpp, ñu gis mag ñi, xale yi ñu la doon nga ni ma Thianar li ma gis doy na waar. Léegi ngay amaat combat wala daje Balla Gaye, ban changement lay am ci Tapha Tine ak mbooloo yi nga doon xale yi, mag ñi, soxna yi, ban changement lay am ci Tapha Tine?
Mais Thianar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Refane yëpp ak Bawol yëpp, di wax ne xam nga loolu sant Yàlla la quoi. Wax dëgg Yàlla, tolluñu fi noo xam ne nii wala ñu mel fi loo xam ne nii nit ñi dañuy daw suñu ginnaaw. Lépp Yàlla suñu borom la. Bëri nañu ama seen Yàlla may ñu ndam, ñu dem def karawaan. C'est normal, fa lañu dëkk Bawol. Bien vrai que dajaluñu quartier yëpp, yow yaa nga fa woon, mënuñu dugg ci kër yëpp, mais tam xam nga message bi jàll na ci sa à travers des Refane TV. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Ñu ngi ndokkeel waa Bawol yëpp, te bii na ci ñëpp ñaan, Bawol gépp jàpp ci, séeréer yëpp jàpp ci, képp kuy bëgg Tapha Tine di ko ñaanal te Yàlla tax jàpp ci ndam am, ñu feetewaat ko comme ni ñu ko defee woon contre Eumeu Sène, voilà. Waaw, mag ñooñu ñu ci bëri ay anciens gloire lañ. Xam nga dañuy sentir ne xale yi Bawol yi mag nañu léegi ci làmb rek, loolu la quoi, dañ ci gis seen bopp. Peut-être loolu la quoi. Ñu ngi leen di ndokkeel aussi, di del mosawu ñoom ñëpp quoi.
Benn kii CNG, insister ci CNG règlement bi. Yow na nga xam ne da ngay teel a ñëw, ñu ngi laaj bala mu teel a ñëw, ñu respecté règlement.
Ok, d'accord, bismillah.
Tapha, ñu ngi lay ziar.
Ok.
Waaw, di wax ne bépp mbër buy bëre danaan objectif am mooy nekk roi des arènes. Yàlla bu defee tey nga nekk empereur, sa objectif day nekk roi bi ba léegi wala mu ci mënti doon?
Waaw, bépp mbër buy bëre loolu la, roi comme lu bees la fi nekk muy empereur. Xam nga bu Yàlla defee mu gagné ko, damay dem reyanti yoot roi bi rek. Boo ñëwee stade galo galo yëpp, ceinture yi bëri. Loolu la, amul leneen ah.
Règlement.
Oui, maa lay fay. Waaw, man Medina laa dëkk, fa laa xam. Mën naa ne même bu ma fa gémboo wutam, sama ful yëpp fa la ñuy déparé quoi. Wóor na président, fa la ñuy reyee nag yi ci risis bi, añ yi fa la ñu koy togee, kaar yi fa la ñuy déparé ñëw stade.
Bu ñu daanee fa la
Voilà, bu ñu daanee it fa la ñuy ñëw. Waaw, lépp mën a nekk nag. Waaw, maintenant moom kër gu ma fa dugg ne dama bëgg a ngembu rek wala ci mbed meeg fépp sax, problème amu ci quoi, oui.
Tapha, bu lay lii rek, dernière question rek. Combat bu toll nii, enjeu yi, ampleur, salaire, sponsor, waaye daan Balla Gaye tey, combat capital bu toll nii te jusqu'à présent tey gisuñu Tapha Tine jël décision boppam. Ba léegi Tapha Tine staff bi lay déglu, mais biir géew, est-ce que mën nañ xaar ne Tapha Tine jël ay responsabilités, jël décision boppam ne lii laa bëgg a def, dama koy def ci combat bi?
Non, Boucar, juum nga. Boo ne Tapha Tine jëlut ay responsabilités, jëlul décision, da ngay juum. Pourquoi pas? Combat bi ñaata mois la?
Yàgg na, yàgg na.
6 mois wala 7 mois. Damay dégg ñu naan Balla Gaye tëj na këram. Kan moo tëjut këram? Ñib si ba pare di tëddaat ci matelas bu ndaw. Xam nga séance d'entraînement yi continuer. Kii troisième fois mu ngi ñëw Sénégal, dem la yegg si. Combat bee ko fi indi. Bi may ñëw face à face bi, maag moom ñoo ànd. Face à face boobu, gars yi coow naan lii wala lii, moom mii moo ko préparé. Suur boobu lu Tapha Tine def ak lu mu mel, moom moo ko préparé. Kii Dawid mii toog. Dama ci côté sport, man dama ci nekk ci ay loxo yu wér, muy waa Serena Fitness ñii may sant madame Kébé Tité ngi nii taxaw, Mohamed ak yi ñoom ñoo ma yore fii musculation. Salle bi heure bu ma neex lañ ma koy ubbil. Kii waxi noppi. Abidjan bu ma fa demee comme ku nekk Sénégal, sama dara du manqué, samay moyen lépp lañ may defal quoi. Kon Bokar, mën naa ne Tapha Tine amul dara lu muy xalaat wala lu muy sikki sakka ci làmb quoi, franchement.
Sa adversaire da daan joxe ay minutes. Combat bi, est-ce que bu taxawee xaar la, yow da nga koy fekk wala da ngay xaar mu ñëw comme ni mu ko daan defee?
Waaw, actuellement moom mu ngi def point de presse wala open press.
Waaw.
Maa ngi xaar mu joxe fa ay minutes, incha Allah.
Ah.
Ndax booba tey xam nañ ni bés bi jëloo ko jël bu ndaw. Moom ku la xool ci ni ñu la gisee, xam nañ ni
Jox nga war ma bés bi aussi, jox ko gëddëm bi war. Mais démb dañoo gis benn vidéo bu daw yaram boo xamante ni kii wax da ngay xam ni bëgg moo tax muy wax, ndax nee na ki nga xamante moom mooy Tapha Tine moom la ñuy topp, moom mooy suñu mbër, mais waa Guédiawaye dafa mel ni dañoo favoriser ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Yow loolu bu dee dégg nga ko wala bu dee gis nga ko, nan nga ko jàngatee en tant que supporter wax loolu?
Non, du question de favori Balla Gaye wala ñu favori Tapha Tine. Luñ ko favori, man tam am nañu ma favori. Supporter wala ngay wax te booy wax te Yàlla taxul. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax te Yàlla taxul, mais ñiy wax réalité bi, xam nga ñooñu kenn waxu leen dara. Mais dama doon wax te Yàlla tax rek, xam nga, wax li ma xam, wax li ma gëm, loolu laa doon wax, loolu moo nekk ci man. Problème mu yar beeg comportement beeg, man loolu moo nekk ci man. Amul doomu aadama mu mun a sensé, c'est tout, loolu la quoi, waaw.
Ah Tapha, dama am benn question, mooy yow sa adversaire daje woon ngeen arène nationale seen première face to face, ngeen dajewaat seen deuxième face to face à la 2STV su ma juumalee. Nan nga gisee sa adversaire Balla Gaye de, noo ko gisee?
Champion bu mag, comme li may wax rek, champion bu mën a bëre, bu mën a xeex.
Non, sur le plan de la physique, nan nga gisee Balla Gaye 2?
Waaw, comme yéen loolu moom seen kii la, man loolu du ma ko wax.
Appréciation.
Non, man daal li ma la mën a xamal mooy champion la, daan na fi ay champion. Man moom yooyu seeni mbir la. État bu taxaw bu taxawul, man lan moo ma ñor. Suur boobu naa ñëw def suma différence ñibbi. Def na ma doon def, voilà. Lépp mun a am ponkol mu muy peese ay cent et quelques kilos, loxo yi dem gauche à droite, lépp mun a am. Mais man comme la mooy wax, damay dem mbappat ak moom. Damay dem bëre ji ak moom incha allah.
Mu woote rek, ban woote après ngeen def mobilisation ci bés boobu noonu?
Règlement bi waxoo ci loolu.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu coach su Mbaye Ndewaan mi doo.
Di ngeen gis incha allahu rabi combat bi nga xam ne ñëpp nañ bég. Du ma ci sori, damay tënk rek wax ji, bàyyi jox kàddu gi président bi mu yeggali. Suñu paree ñu bàyyi le présentateur, moom dina wax nan lañ koy doxalee ba nga xam ni ku ci nekk su amee laaj moom mën ko laaj. Merci beaucoup.
Père Fall.
Asalaamaaleykum.
Sama gars yi, c'est bon.
Asalaamaaleykum. C'est bon? Le son passe. Asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu nekk ci salle bi, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ah non, su ma taxawee damay sori micro yi. Waaw, asalaamualeykum. Ana journaliste yi? Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di am mbégte tey jàkkaarloo ak yéen, di leen kañ balaa maa dem fenn, parce que lu jàll yéen a ko jàllale. Kon ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax, di leen baalu ak di baal ak ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñuy soog a dugg, muy weeru lislaam, di weeru tamxarit. Kon ñoo ngi leen ciy ziare ñëpp ñu fi teew. Yàlla nañu Yàlla dimbale ak suñuy mbokk ñëpp ñu fekkee déwén. Di wax ne nag dañu am contentement lool ci point de presse bi. Li tax mooy sunu champion dafa nekk mbër moo xam ne dafa nekk à cheval sur deux communes, parce que Tapha Tine administrativement ci commune Touba Toul la bokk, mais géographiquement mu ngi bokk ci commune Réfane. Muy chance boo xam ne loolu rek moom rek moo ko am. Di sant Yàlla nag, ndax tey bii ñu def point de presse bi dafa taslante Yàlla di taw, te loolu signe la, signe bu positif la, ñu koy sant Yàlla. Ñun ñaan Yàlla nawet bi ñu dugg ci jàmm, ñu dugg ci ak jàmm, eggale ko ak jàmm. Bu ngeen gisee sax ni may waxee dama xaw a tooy, ndax démb dama demoon ci tool yi, VAP yi, vacances agricoles patriotiques yi. Di leen wax ne nag dama bëggoon balaa may sori ma beral cant encadrement Tapha Tine. Encadrement bi nag ma commencé ci écurie bi, ñi nga xam ne ñoo ko dar, ak mbër yi muy defal contact, ak supporters yi, ak entraîneurs yi. Bi ma paree Ma teg ci Mohamed bi nga xam ne moo ko yor depuis 5 ans. Gis ngeen ko, il est très régulier, il est très exigeant. Boo gis ngeen forme bi Tapha Tine di am, liggéey na ci liggéey bu am solo. Bu ma paree aussi Thioune, la famille Thioune, ñoom itamit muy papa Thioune ak El Hadj Thioune, nga xam ne ñoom Tapha Tine bi mu eggee benn niveau bi dañoo ñëw jàppale ñu ci, parce que athlète day tollu foo xam ne loo doon doon mbokkam, am na loo xam ne dootoo ko mën, il faut nga accepter mu demaat beneen niveau, te ñoom joué nañ ci rôle bu am solo. Bu mujj bi nag David, waaw, David moom aussi moo nekk ki nga xam ne bi mu Tapha Tine di préparer moo ko yóbbu Abidjan, Côte d'Ivoire. Ndax gis ngeen moom il a une vision. Bi nit ñi dawee dem Europe, moom il a fait le chemin inverse, ñëw Afrique, investir Afrique, jàppale africains yi, parce que xam na ne l'avenir c'est l'Afrique. Kon David, kontaan nañu bu baax a baax ci yow. On est très content, très fier de vous, très fier de votre vision. Ñu la ciy sant. Eric Favre aussi ñoo ngi koy sant, ndax itam encadrement bi day toll foo xam ne kenn ku nekk am nga ci rôle. Moom itamit gis na liggéey bi mu ci liggéey, te loolu yëpp itam c'est au profit de notre champion muy Tapha Tine. Kon ñoo ngi koy sant, di santaat supporters yi, ndax bu ñu nee spectacle, supporters yi ñoo tax. Kon Elimane yaag sa gars yi, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay. Tey dañoo def lu innovant, dañ daa def open press, mais nun dañoo choisir tey def un point de presse. Point de presse boobu nag moo waral ñun tey jii, au lieu que ñu dem sur le terrain def li ñu daan def, ñu def tuuti changement, indi lu bees ba ñu xam ne lamb ji y a beaucoup d'initiatives qu'on peut faire, qu'on doit organiser pour que lamb ji amaat beneen niveau. Kon loolu moo ñu fi dajale tey. Kon ma leen di gërëm, di leen sant. Pour bañ a guddal, ma jox ki topp si man mu indi ci ay kàddu, di encourager nag Tapha Tine, di kontaan ci moom, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, ndax athlète bu discipliné la boo xam ne tegu na ci yoon, te li ñu koy sant mu ngi koy def à tout moment.
Waaw, kon nag comme David waxoon na sànq, David Coppola, ah téléphone bi nga xam ne moom mooy le préparateur.
Mi ngi doon entraîné ñun ak Tapha Tine, champion bi nekk fii. Maa ngi fàttaliku rek premier jour bi nga xam ne nii Papa Thioune moom moo ñu boole. Mu nekk jour boo xam ne jour bu rafet. 5 ans ci ginnaaw, 5 ans ba léegi ñun ak Tapha ñu ngi liggéey. Yàlla dogal bés bi yegg si. Si kaw liggéey boobu yëpp, man Mohamed ak sama naataangoo bu ñuy wax Tidiane ñoo bokk liggéey, sumb liggéey bi ba sunu borom dimbali ñu, combat yu ñu mus a am yépp sunu borom may ñu ci ndam. Ñu ngi koy santé sunu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Damay wax rek benn kàddu tënk ko, di nuyu staff.
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 euros
Au niveau de la diaspora. Date à retenir, 21 juillet 2024, Arène Nationale, dimanche ak Albourakh Events.